Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki àddina, salaamaaleykum mbokki bitim réew, mbokki Sénégal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. La Linguère TV tey mi ngi ci xar yi, parce que temps yi tabaski bi la ñu tal, jóge si confinement bi, war a jublu si tabaski bi. Yàlla nag yow la ñuy ñaan, yaa mën lépp, am lépp. Léegi nag ñu ngi si xar yi, xar yi seer na, doy na waar, dëkk bi dëgër na. Léegi nag yéen jaaykatu xar yéen, ni ngeen gisee xar yi?
Seer de def nañ ko moom, seer nañ trop boo de par rapport ak yi fi naan jaar, seer na trop. Mais nag lu mu seer seer dana ci dawal suñu yërmande bu baax a baax par rapport li ñu koy jëndee. Xëy bu ñu ci bénéfice lu ñu ci am jël.
Ah, li ngeen si
Fañ koy jëndee nag moo seer moom.
Ah, li ngeen ko gën a seer na, li ngeen si am jël.
Waaw, loolu ñëw li nga ko jëndee seer, mais lu ñu ci am jël, ndax dañu xam ne confinement bi li mu jàpp ñëpp ne lañ jàpp ñun tam. Mais nit ki lii liggéeyam saa bu ñëwee mënu ko bàyyi, faaw mu nekk ci ak lu mën dikk rek dina ko jàppe noonu.
Léegi nag yéen ngeen di maire bi jàppalewu leen, kenn jàppalewu leen, yéen a ngi si ara jàkk ji.
Ñun suñ doolee bopp la ñuy demee.
Waaw, seen doole bopp ngeen demee. Te dëkk bi ku ne xam ne kenn amatul doole.
Doole bopp la Waaw.
Ndax coronavirus bi jeexal na doole yëpp.
Moom kay boo ko seetee sax xanaa maire bi kay li fi nekk mooy daf ñoo xaw a teg lu metti tuuti sax, parce que place bi nekk ngay yëngu yëpp yëkkati nañ leen. Góorgóorlu fi nekk, loo jàpp ne daal boo ci duggee nga mos dara moom yaa nga ci.
Kon nag confinement bi moom.
Kenn ko daal sa doole bopp ngay doxe.
Te doole amatul.
Déedéet.
Doole fu mu ne doole amatul.
Wàññi la lu bari, wàññi la lu bari bari.
Xam nga ñu toog 2 weer, 3 weer liggéey yoo dafa métti. Waaw, pour nit am xar.
Actuellement daal fii nii yi ci gën a yomb muy 120.
120 000.
Waaw, ñoo ci gën a yomb fii ne nii.
Xar yi 120 000 yu gën a mag, yu ndaw yi jëm suuf. Kon fii yomba yaa ngi fi. Ku bëgg lu yomb mën ngaa ñëw fii si ara jàkk ji. Soo ñëwee si ara jàkk ji nga laajte jàkk ji, boo ñëwee si jàkk Abibu Jaw, si wàq naan Limsaat, boo ñëwee loo fi bëgg lu ne yomb na fi. Xar moom yomb na fi. 100 000 nga am xar, fii la amee. Ñëw leen, 100 000 ñu jaay leen suñuy xar.
120 000.
Ku ñëw am sa xar mu yomb, ku ne di nga am loo tollool. Te xar mi présenté na, neex naa présenté na xar yëpp, gis ngeen xar yi, gis ngeen xar yi bu baax, xar yaa ngi neex na présenté. Est-ce que amoo loo bëgg a jàllale si xar yi?
Message bi ñu bëgg a jàllale xare mooy actuellement fii ne leen dong de, maanaam parce que gouvernement moom jàppale ci benn côté, li ñu fi jàppale moom xanaa leen dong, wàññi xont bi kese.
Wàññi nañu xont bi, waaw, baax na.
Bu ko wàññee, ndax tam fii ne seer na de.
Ah, xont leen nga wàññi leen xont bi, jox leen sécurité ñu mën a nelaw guddi gi.
Da ngay sotti benn Gis nga saako bi, gis nga li ci des, gis nga li ci des.
Dégg nga soxna soxna am solo muy sécurité bi léegi.
Waaw, nañ leen jàppale sécurité bi, jàppale si wàññi leen dund bi, jàppale leen tuuti xaalis ñu mën ko dimbandikoo, ndax dëkk bi neex metti na te amuñu ku leen jàppale.
Si.
Ndox seer na, ripaas seer na, ngooñ waxi nopp. Na Yàlla jàppale, jàppale mbool mi jullit. Yow nag yow la ñu am, amuñu kenn ku yow, yow la ñu yaakaar rek doy na.
Ñu jël sécurité bi.
Sécurité bi moom baax na ci moom, boo dee ñu jël, ndax dëkk bi wow na, waaye nga xam ne moom kenn du yor xar di nelaw, nelaw jeex na.
Jàmbaar dañ leen ñu ci
Kenn du yor xar di nelaw ndax nelaw jeex na.
Fii la ñuy fanaan moom.
Ah, alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla, sant yonent bi rek.